SN nuyu leen, gërëm leen ni ngeen di toppee suñu chaîne bi. Ñu doore seen actu du jour ak dossier médical bu Ousmane Sonko ba daal di fuité. Ni ki démb nag gis nañu alerte ya nga xamante ne ñu nga koy def rek ci état de santé am depuis lundi. Kii di avocat am di maître Ciré Clédor Ly mu ngay wax naan kii di Ousmane Sonko daal nay rek nekk dans le coma. Ci noonu nag yenn ci ay rapport médical yoo xamante ni sax daanaka tukkee ci service hospitalier bi daal nañu rek addu ci li ni mel. Mu mel ni moom Ousmane Sonko perte de connaissance ak la nga xamante ne moom moo di malaise muy am, vomissement, loolu lépp daal di nekk ay signes yoo xamante ni rek daanaka fësal nañ ko. Waaye nag ni ki démb gis nañu dossier médical ba nga xamante ne daal nay fuité rek, mu daal di doon loo xamante ni sax daanaka ñu ko jàpp ne ay données personnelles rek la ñu daal di génne. Ci noonu kii di procureur daal di rek artu ci ñi nga xamante ni sax daanaka ñoom ñoo daal di fuité rek bii les dossiers. Mu mel ni nag ña nga xamante ne ñoom ñoo def li ni mel, boo moyul rek daañu risqué 5 ans de prison gannaaw dossier médical ba nga xamante ne daal nay fuité rek ak ña nga xamante ni sax daanaka yéy nañ yàbbi ci état de santé bu Ousmane Sonko. Ñuy alerter rek na ko nguur gi bàyyi nu mu gën a gaawee rek balaa jëye di daal di am rek ci Ousmane Sonko moom nga xamante ne daal nay tàmbaliwaat rek grève de la faim gannaaw si grève ba mu dakkaloon nag. Mu mel ni moom ba mu ca sóobuwaate daal nay rek répercuté wu ci état de santé ba nga xamante ne moom jamono ji mu mel ni nag daal nay faible lool, xameetul kenn te rek sonn ba noppi rek wopp lool. Mu mel ni moom Ousmane Sonko nag jamono ji état de santé ma daal nay rek inquiété. Député bii di Abbas Fall nag daal nay rek sàkku ca nguur ga ñu bàyyi Ousmane Sonko nu mu gën a gaawee rek, ndax état de santé ba nga xamante ni rek mu ngay gën a tiital nit ñi rek. Mu mel ni nag moom Abbas Fall li ni mel rek lay sàkku ca nguur ga ñu bàyyi Ousmane Sonko nu mu gën a gaawee rek mu dellu ca këram. Kii di Pape Alé Niang nag nekk taskatu xabaar, gannaaw nag yenn ci ay dossiers yoo xamante ni sax daanaka mu nga doon fësal rek ne daal dina koy yor rek ca nekkinu Ousmane Sonko ca foofa ca l'hôpital principal ak grève ba mu daal di tàmbaleek état de santé ma lépp nga xamante ni rek daanaka aju na ci ay information moom daal dina koy yore rek, waral ba moom muy fësal rek li ni mel, di sàkku ñu daal di koy bàyyi rek nu mu gën a gaawe na ko avocat ma daal di defee, El Malick Ndiaye defee ko ñenn tamit ci ay leader daal di koy def rek, muy Khalifa Sall ak ki ñooñam. Mimi Touré tamit def ni ni mel, di addu rek ñu daal di bàyyi kii di Ousmane Sonko, ndax dañoo jàpp ne jamono ji ka ñu téye rek ca l'hôpital ba ba noppi rek di ko surveiller daal nay nekk rek ca état bu critique. Moom Ousmane Sonko nag ci fàttali mu nga doon sàkkuwaat sax ñu jëlee ko ca l'hôpital ba delloo ko ca prison ba nga xamante ne fa la nekkoon. Waaye nag ña di service hospitalier ba ñu ngay wéy rek di amal traitement ba ndam amélioration amul dara ci rek état de santé mu mel ni li ni mel daal dinay tiital rek ña nga xamante ne ñoom ñooy topp kii di Ousmane Sonko. Wax ci Malick Gakou, borom grand parti, mu mel ni nag daal nay porter plainte rek taskatu xabaar bi nekk ca Seneweb di Siré Sy. Loolu nag mu jàpp ne sax ne daf ko daal di diffamer rek ba noppi ak diffusion de fausses nouvelles. Li ni mel nag moom la daal di xamle rek Malick Gakou ab plainte boo xamante ni rek daanaka porté na ko rek kii di journaliste bu Seneweb bi di Siré Sy. Loolu nag mu daal di jàpp ne sax ne moom daf ko daal di diffamer rek, muy yëkkati ay kàddu yoo xamante ni wéru rek ba noppi daal di fësal ay xibaar yoo xamante ni dara wéru ci, waral ba moom nag amul dara lu mu ko daal di faje rek lu dul porter plainte kii di Siré Sy. Bu ñu jógee ci loolu ñu daal di wax ci doomu Sénégal ñu nekk ay artistes yoo xamante ne ñu ngay gën a percer rek, waaye tamit di gën a yóbbu musique Sénégal ci àdduna bi yëpp. Bokk na ca Viviane Chidid ma teewoon ca diwaanu Rwanda foofa ca Kigali, daal di fay am raaya rek ñu nommé ko sax meilleure artiste féminine bu Afrique de l'Ouest. Li ni mel nag daal di doon mbégte bu baax a baax ci moom, waaye tamit ci Sénégal yëpp. Moom la reine du Jolof Band doon fierté Sénégal. Li ni mel nag la daal di def, gis nañu ak trophée ba nga xamante ne daal na koy rek gàddu ak yi di félicitation yi daal di tukki rek ci ay moromu artiste am, waaye tamit trophée ba mu daal di jébbal rek kii di le roi du mbalax nga xamante ni sax daanaka mën nañ wax ne foofu la doore, foofu moom mooy base bi, waral nag ba moom mu daal di am reconnaissance lool, ñëw rek ca Youssou Ndour jébbal ko bile trophée. Naka noonu tamit Fada Freddy daal di tamit am raaya foofa ca diwaanu France na mu ko defee. Naka noonu la ko kii di Baaba Maal, leader bu Dandé la noonu la di waaje rek muy womaat nga xamante ni sax ñu nga koy amal ni ki 17 mars bi. Moom Baaba Maal nag mu fas yéene ca dem rek daal di tamit yëkkati drapeau Sénégal rek yóbbu ko fépp ci àdduna bi. Mu mel ni nag gannaaw Wally Ballago Seck ak disque d'or ba nga xamante ne mu nga koy mbëbët rek ak album international ba mu daal di fësal rek. Mu mel ni moom tamit mu ngay gën a internationaliser lii di musique am, waral nag ba ñu daal di koy xam ci àdduna bi yëpp. Artiste sénégalais nag ñu ngay gën a yëkkati drapeau bi rek di ko yóbbu fépp ci àdduna bi. Bu ñu jógee ci ñooñu, ñu daal di wax ci beneen artiste boo xamante ni sax ñëpp daal nañ koy ràññee, muy Alioune Mbaye Nder. 30 ans de musique mu daal di doon loo xamante ni daal nay rampe ci musique bi bu baax a baax, waaye 30 ans du 30 jours, mu daal di nekk jéego yoo xamante ni rek moom Alioune Mbaye Nder daal na koy def rek ci wàllub musique. Waral nag muy fêté 30 ans am rek daal di revisité waat li nga xamante ne moom moo di répertoire am, doon ay musique yoo xamante ni rek daanaka woyoon na ko, waaye nag bi yoon mu daal di cay andi rek beneen particularité, maanaam daal di cay invité rek yeneen artiste yoo xamante ni sax mën nañ caa cité rek kii di Wally Ballago Seck, Momo Dieng, Aïda Samb, Ngaaka Blindé wala sax Sidi Diop ak yeneen artistes yoo xamante ne daal na leen invité rek ci répertoire yi nga xamante ni rek woyoon na ko, ñu daal di defaat featuring. Mbir ma nag daal di neex lool, mu mel ni son mu ngay tàmbalee génn rek ak featuring yu am solo yi nga xamante ne moom Alioune Mbaye Nder daal dina koy def. Tické Lawbe, gannaaw mu annoncé woon mariage bu Kumba Gawlo ca TikTok ba, mu mel ni nag daal di génnaat weddiwaat li ni mel ba mu set wicc. Mu mel ni nag la ko ca dugaloon bokk na rek ci def promotion clip ba nga xamante ne la diva à la voix d'or mu nga ko doon waaj rek, muy Soleil. Loolu nag moom moo taxoon moom Tické Lawbe mu daal di defub annonce rek ca TikTok ba di annoncé mariage bu Kumba Gawlo, waaye nag moom ma nga xamante ni sax moom moo defoon annonce ba, moom moo génnaat weddiwaat li ni mel. Ngaaka Blindé daal nay fësal ab clip bu yees duppee ko Iblis. Mu mel ni nag bile clip ñu ci bëri ñu nga doon xaar rek moom mu daal di cay tontu groupe de rap bi di Akhlou Brick, waaye moom Ngaaka Blindé nag gis nañu mu daal di andiwaat beneen façon musique, daal di créé waat, wane waat talent d'artiste ya nga xamante ne daal dina koy am rek ci bile clip. Ñu daal di gis moom Ngaaka Blindé ak tournage bu amam solo ba mu ca daal di def rek, daal di cay fësal yeneen facette, waaye tamit wane waat beneen façon rap boo xamante ni rek moom daal na koy mën, moom King Baba ñu naan ko Ngaaka Blindé. La voyante Selbé Ndom daal nay addu rek ci ménage bu Aziz Ndiaye. Moom nag daal nay contre sax Miss Ndiaye ma nga xamante ne ñu nga naan daal nay jël ay bagage am rek dem ca këram. Mu ngay wax sax naan kii di Miss Ndiaye ba muy nekk ci sëy ba ak soxna Aziz ba nga xamante ne moom moo faatu woon sax, mu mel ni moom Miss Ndiaye rek la Aziz Ndiaye doon affiché. Kon nag bu jëlee ñaareel di Aïcha Rasoul di ko affiché, Miss Ndiaye war na mën a toog rek muñ li ni mel, daal di rek wujje te rek ñu daal di sax gën a jàppalewaat seen borom kër di Aziz Ndiaye. Loolu nag mu nekk ay conseils yoo xamante ne daal na koy jox rek ci ménage bu Aziz Ndiaye ak aawam ba nga xamante ni sax daanaka ñu ngay wax naan daal nay gàddu bagage am ñibbi këram. Supposé mariage bu Sadio Mané la ñuy waxtaanee. Gis nañ nag rumeur ba na mu defee woon tour réseaux sociaux yi, waaye ba léegi mu mel ni bàyyi wuñu bii les rumeur rek, ñu ngay nekk rek di ci àddu ba léegi rek jëm ci mariage bu Sadio Mané, dem ca sax bay joxe nom de famille bu xale bu jigéen bi ñuy wax sax naan Tamba la sant. Lu ni mel nag doon ab rumeur boo xamante ni rek ba léegi ñu nga koy joxe, waaye nag la ca jaaxal ñii di internet ya mooy famille Sadio Mané ba léegi rek génnuñu daal di démentir rek bile mariage nga xamante ni rek ñu nga koy wax ci Sadio Mané. Présidentielle ca Touba, bonne nouvelle ca ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo daal di inscrire ca bureau de vote ya. Mu mel ni Serigne Mountakha di xalif général des Mourides daal na rek accepté ñu daal di rek amal lii di vote ya foofa ca diwaanu Touba. Loolu nag ngir daal di rek jàppale ñi nga xamante ne jot nañoo inscrire rek foofa ba pare, daal di tamit yombalal leen mbir ma. Waral nag ba moom décision yi nga xamante ni sax mu nga ko doon jël rek, ñu doon wax wàllub délocaliser yile bureau de vote, mu mel ni dafay bàyyi rek ba présidentielle yi daal di jàll, mu daal di rek jëlub décision. Waaye nag mën nañ wax ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo inscrire rek foofa ca diwaanu Touba ci présidentielle ya daañ fa mën a voté. Jeexalee wàllub tàggat yaram, wax ci open press bu Boucher Ketchup. Moom nag mu war a dajeek Jokal ni ki samedi, mu daal di doon làmb ju nar a neex lool. Gis nañ nag open press ba ak na mu xumbe, yenn ci ay mbëru géej waaye daal di nañuy ñëw. Balla Gaye ñu mën ko caa cité ca tamit guy gi ak yeneen mbër yoo xamante ni rek ay ténor lañ foofa ca diwaanu géej waaye tamit yenn ci ay artistes teewoon nañ, muy Thiat Seck ak kii di Sidi Diop. Gis nañ nag nañu teewee rek daal di animé bile open press. Moom Boucher Ketchup nag kontaan loola ci bile bés ak waa géej waaye nañu génne rek mobilisé wu ngir rek jàppale ko ci combat bi ak Jokal. Amee internet yu Buzz SN, li la ñu andi loon seen ak du jour, di leen dig daje léegi incha Allah, jërë ngeen jëf.